Ñàkk mënta gàllankoor koo xam ne ay mbébétam dafa gudd, teg si mu nekk muñkat. Mu di yaay ju ñëpp safoo, ñëpp di ko ndamoo, ñëpp di ko tiitaroo, ñëpp faale ko. Ñu di ko woowee Amina. Moom moomee nag dëkk ci benn dëkk boo xam ne rek bu diggu déemu la lool. Wante nag suñu boroom xéewale ko ñaari doom. Ñoom ñaar ñooñee, kenn ki tudd Salim am 14 at, ka ca des ñu di ko woowee Layla, mi ngi am 16 at. Gannaaw ba seen waajur bu góor daal day jot a génn àdduna ci anam yu doy waar, anam yu yéeme lool sax, ci ay jafe-jafe lañ dund, lekk manqué na leen lool, ñuy feebar saa su nekk ba tax tiit daal di leen di ganesi. Bu dee gan nga ci chaîne bi nag, dooleel ñu ci abonné ci chaîne bi, ndaxte chaîne bu bees la te yaa ñu si mën a jàppale ci j'aime yi, partage yi, teg si tamit abonné ci chaîne bi, sa commentaire bu fekkente ne yaa ngi soog a suivre suñu vidéo. Ci kër gu ndaw gum dëkkoon tax na ñu bari xeeb ko ca gox ba nga xam ne fa la dëkkoon, moom ndaw soose nga xam ne moom la ñuy woowee Amina. Mu di kër gu tuuti lool nekk ca peggu dëkk ba, kër gu yàgg goo xam ne ñëpp xàmmee nañ ko, ràññee nañ ko. Mën nañ ne boo fa duggee la fay gën a fés moom mooy ngelaw li nga xam ne yàq na lépp lu fa nekkoon, daaneel tabax ya, ràppal miir ya nga xam ne moom moo fa nekkoon. Wante nag mu saxal ci seen xol, ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca kër googee, nekkat lu mu yàgg-yàgg bis dina ñëw, dina mës a baax. Loolu moom moo tax nag dund na moom moomee nga xam ne rek moom moo di Amina ak ñaari doomam yoo xam ne ràññee nañ leen, miin nañ leen lool. Kenn ki nga xam ne rek mi ngi toll ci 14 at, ñu di ko woowe Salim, ka ca des toll ci 18 at, ñu di ko woowee Layla. Seen waajur bu góor guddul fan, dund ay at yu néew, génn àdduna nag ci anam yoo xam ne rek yu doy waar la, bàyyi gannaaw ñaari xale yu ndaw. Moom moomee nag di seen waajur bu góor, ci genn guddi goo xam ne ma ngay taw, taw bu méttee métti, ci la daldi dëddu, génn àdduna, tàggu leen, bàyyi ñaari xale yoo xam ne yan na leen ab responsabilité boo xam ne mën nañ ne moo gën a diis montagne. Moom moomee di Salim, di doomam bu góor, daldi jàpp ne kat góor waru koo ëpp jom fi nga xam ne foofu la dëkkee ci quartier bi. Wante nag kee di Layla, di doomam bu jigéen bi nga xam ne rek mi ngi toll ci 26 at, moom it jàpp na ne géntam dafa war a daldi nekk dëgg, ci ñàkk giñ nekk moo leen si war a mën a génnee ak njàqare gi. Ba tax na léeg-léeg ñoom ñaar dañ daan génn dem ca école ba ak xol yu fees, nekkat seen biir ya dara du ca nekk, du kafe, du mburu wala lenn loo xam ne moom moo koy feesal. Ci jamono boobu, ñaari xale yooyu nga xam ne ràññee nañ leen lool, seen yaay joojee di Amina des ak ñoom, nekkoon jaaykatu lujum ca marché ba, daan ko yenu bis bu Yàlla sàkk, ànd ak muñam, wante nag di nëbbu li nga xam ne rek moom moo di dignitéem, ànd ak moom ak muuñ goo xam ne rek gu fes lool la. Benn bés ci bés yi, moom moomee di Amina daal di daanu feebar, wante nag amul benn xaalis boo xam ne mën na koo demee hôpital. Ci jamono boobu nag fekk na benn dëkkandoom boo xam ne bu baax lool la, di jigéen ju màgget lool, daal di koy indil lekk, daal di koy defal ay ñaan pour rek mu daal di mën a tane ca feebaram boobee. Ba tax na doomam ju góor joojee di Salim mi ngi xool yaayam, wante nag mënu ci dara ndaxte amul lum ko fajee. Looloo taxoon nag saa bu dellusee rek jóge ca école ba, day dem ca tool ya, lu mu ca am dem bokk ko yaayam. Ci jamono boobu nag ay rangooñ ma ngay gunge ki nga xam ne rek moom moo di Layla, wante nag mu boole kook muñ, ndaxte nag dafa bëggoon a bàyyi jàng école, nekkat dafa mel ne jamono bi dimbali yaayam moom moo ko gënal lu nekk. Wante nag ñemewu ko woon a wax ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor responsabilité am. Loolu nag mën nañ ne moo taxoon guddi gu Yàlla sàkk moom Amina day yëkkati ay loxoom jëme ko ca kaw asamaan, di ñaan suñu boroom pour mu mën leen a xettali ci njàqare giñ nekk, ci ñàkk giñ nekk. Ci jamono boobu fekk na doomam ji di Layla mi ngi waroon a def ay examen, wante nag mu nekk examen boo xam ne dund lay doon wala dee. Gannaaw élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekke woon ca école boobee, nga xam ne nag dëkku àll la woon, ku ci nekk am yaakaar ne kat yaay jël pee, ku ci nekk am yaakaar ne kat di nga am ay résultats yu baax. Wante nag Ka nga xam ne rek moom moo daal di jël pee génn, ñëpp di ko tàccu, waa dëkk bi yëpp am ca yoon dégg li nga xam ne moom moo di xabaar bi. Du kenn ku dul Layla, nekkat réussir na, tekki na ci njàng ma nga xam ne jamono yële ca gannaaw ma ngi ko doon bëgg a bàyyi. Ci lañu ko daal di mayee ab bursu, moom moomee nga xam ne moom moo di Amina. Wante nag ay rangooñ daal di commencé nag di gunge ki nga xam ne moom moo di yaayam, nekkat la mu doon sàkku ci doomam ji dafa mel ne mu nga commencé di ko gis. Lam daan toog di naafila guddi di ñaan suñu borom pour mu xettali ko, ma ngi koy def, ba tax mu koy akolaat pour rek xamal ko ne ko kat jamono bi contentement moom laa amee. Te fekk na jamono boobu kii di rakkam ji di Salim ma ngay jàng métier pour rek mën a taxawal li nga xam ne moom moo di avenir am. Gannaaw ba Layla amee bourse nag, ci la daal di takk ay bagaasam, tàggatoo, tàggu waa dëkk ba pour rek dem daal di jàngi. Ay weeri weer daal di nay paase, mu muñ, ay waajuram daal di muñ, wante nag ku ci nekk ak coono ya nga xam ne rek moom nga làmboo. Ci noonu nag la Layla daal di dellu si waatee, nekk koo xam ne rek ab jàngalekat la, wante nag kawe lool ca liggéey ba nga xam ne foofee la nekk. Gannaaw ba Layla di dellu si, ci la fekk kii di rakkam ji di Salim tabaxal yaayam ak kër goo xam ne rek gu mag lool la, mu nekk puukare ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di famille bi. Ci la Amina daal dee taxaw nag, daal di waar ñaari doomam yooyee, ne leen lu waay rendi ëllëg say loxo lay nàcci, te nag lépp loo xam ne rek danga koy def bañ nit ñi xam ko, bàyyi ko moom moo gën. Li ma liggéeyal seen waajur bu góor, gëm naa ne même buñ juddoo ci ñàkk timit dinañ mujjee tekki, ndaxte loolee mooy lu waay ji loolu lay góob. Mu xamal leen ne leen nag jant bi mën naa tàng bay lakk, wante nag meññant mi ca tàng-tàng boobee lay ñoree. Gannaaw bi loolu jàllee nag, ci la leen seen yaay joojee di Amina daldi leen di xamal leen ne leen ñàkk kat wërta mën a gàllankoor koo xam ne tuuti muñ mi ngi ci yow, te tamit say mbébét yaatu na lool ba ëllëg nga mën a réaliser say rêve, dontele nag dee mën na laa gane si. Mu daldi leen di xamal nag ne leen dund leçon la, wante nag léeg-léeg day wow koŋ, yaay mën a jànkonte ak ñoom, jaamarloo ak ñoom pour jaar ci seen kaw jàll, ndaxte kat lépp ci yoon wi la nekk, wante boo ko attalee di nga am foo jaar. Looloo tax nag ñu daal di génn ànd ak seen kàttan, seen conscience tranquille, ba xam lépp nekkat lu mën a nekk la. Loolee moom moo tax seen gëm-gëm gën a yokku, nekkat Yàlla bala mu lay defal ay yomb-yomb mën na laa jaarale ci ay jafe-jafe. Mu nekkoon loo xam ne dundoon nañ ko, mu metti woon lool, wante nag fañ mujj moom mooy suñu borom defal leen xéewal ba ñoom ñu bokk ñi nga xam ne rek ñoom nañ gën a naw.